Ousmane Sonko dafa joxoñ baaraam bi sànq, patriote yi ni ko saawaay bankal sa baaraam bi, maanaam joxoñ moom séqatuñu ko ak yow, wala boog bu demee ba joxoñ munta ñàkk, baaraam bi moom na jëm ci yow, waaye bu mu jëm ci keneen. Vraiment gars yi ñoo bëgg Ousmane Sonko. Xam nga Ousmane Sonko ay la yowén nag, wax dëgg fa Yàlla, patriote yi am nañu dëgg tey ci kawam, parce que joxoñ na fi ku ne mu falu, mu falu ba pare wor ko. Donte wor yi nag garaawut, parce que li tax garaawut mooy wor koo xamee ni yow leer na la ni li mu la jox ba nga wor ko, soo ko bëggaatee suba dootoo ko am, ñàkk nga ko. Kon déjà wor yi moom garaawul, parce que wor sa bopp la. Mais en tout cas, mobilisation bi Ousmane Sonko def tey ci diggante Pikine, Guédiawaye, nekk na mobilisation boo xamee ni la fa daje ci mbooloo kenn mënu koo takk. Te li ci gën a doy, maanaam li ci gën a neex nag mooy, xam nga tey mbooloo moo xamee ni pour nga am ko da ngay taf yëngal, di nga gaare ab kaar Géejawaay, gaare ab kaar Pikine, gaare tata Yoof, gaare tata Rufisque, pour mbooloo mi mën cee dugg ngir mën laa wuy si. Ousmane Sonko moom loolu du ko fekk ci am mbooloo, c'est-à-dire que moom dafay benn waay mooy ne ci wetam rek, Ousmane Sonko wàcc ci tëli bi, mu taalu téléphone am, nit ñi gis ni live bi Ousmane Sonko ngi bërëb sàngam, ñu bàyyi mboolem li ñu doon def dem fekk ko ca bërëb ba. Am mbooloom noonu la ñuy dajaloo, maanaam mbooloom Ousmane Sonko moom li leen di dajale mooy téléphone yi. Li nag nekk loo xamee ni ba tey dafay gën a confirmer ni Sénégalais yi fa ñu nekkoon bërki démb, nekkoon fa démb, ñoo ngi fa ba tey tey jii. Te mooy Ousmane Sonko la ñu bëgg, Ousmane Sonko la ñu wóolu, moom la ñuy àndal. Lii nag moo metti ñu bëri, moo tax lu ne dinañ ko jéem a def pour jéem a taf yëngal, mais munuñ ci dara. Ay lay yéwén munuñ ci dara, lu Yàlla dogal la.